Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi dikkaat ba tey di ziyaaraat ñëpp. Man Daouda Niang fii ci Salerno, maa fas yéene waxtaan ak yéen ci comme ni ma ko daan defee, di waxal ñi nga xam amuñu baat. Te ñi amul baat nag, ñëpp xam nañ leen, mooy ñi ne Sénégal te bu ne njar mi saf na suukar sax ñu convoqué leen. Lépp lu ñu wax loo xamante ne si maanaam daa bokk ci li nga xam neexul ñi jiite réew ma, moom dangaa war a dem, dañ laa war a convoqué la jaabante police wala ñu war laa tëj. Ba tax na ñëpp noppi. Waaye nag bu ñëpp noppee du baax, ndax lu bon moom dañ koy dénoncer. Comme ñun nag ñi ngi dund fii ci pays boo xam ne am na démocratie, respecté nañ liberté d'expression, kon ñu fas yéene leen waxal ci sunu xalaat. Waxal beet nag leen rek laa bëgg a leeral, ndax génn woon naa benn vidéo ku ne naa ma bàyyil Macky Sall, bàyyil Macky Sall. Man duma politicien, daan naa politique, mais politique ñorutuma, ndax man ba ma gisee ni dictature moo fi am, man ci laa ci raxas samay loxo, ndax man lépp lu may def dama cay dem ba mu jeex. Ba tax na man farag moom ak ñàkk farag moom yëpp intéressé wu ma. Man li nga xam ne moo ma intéressé mooy diine Yàlla ji, ndax dafa bokk ci ñun ñëpp nag, muy farata ci ñun ñëpp. Ñu xeex ci li nga xamante ni si mooy lépp loo xamante ni tey suufeel diine Yàlla ji, doomu aadama da ko war a xeex. Malgré que sax Yàlla nga naan wa yumkiruuna wa yumkirullah wallahu xayrul maakiriina. Yàlla xam na ni diine ji moom fu mu sax ba fu mu mën a nekk dañuy continuer di ko fexeel, ndax Yàlla suñu borom foofu ma nga naan ñoom ñuy fexe, Yàlla suñu borom it di fexe, waaye daañu xam ne Yàlla dàq pexe. Ñu jàppe ci ni it lii ñàkk julli jumaa ji, ñàkk julli jumaa nit ñi di leen ko xañ, pexe dong la. Dara amu ci loo xamante ne si feebar la buy wàlle, wala dara loo xamante ne si lu sérieux la lu ñuy daw. Xeex diine lislaam kese laa ko mën a jàpp man, ndax li tax ma jàpp ko xeex diine lislaam, mënuñoo tere julli àjjuma, te bu seen 4 avril jotee loo xam du farat du sunna du dara, ñu dem defi ko, ndax neen mënut a ñàkk. Bu seen camion yi ceeb ñëwee, ñu dem dajaloo fa photo wu fa, ndax neen mënut a ñàkk. Su ñuy séddale seeni ceeb, ñu dem dajaloo fa photo woo fa, ndax neen mënut a ñàkk. Dem ci ba nga xamante ni si administration bi nga xamante ni si maanaam liggéey lay def sax, may nañ ko mu liggéey. Soo jógee ci administration bi liggéey, mboolem marché buy jaay bàyyi nañ la nga jaay. Waaye léegi yooyu ñu lim yëpp, kaar yi ñi ngi liggéey, ñi ngi daw. Waaye léegi yooyu ñu lim yëpp de xanaa amuñu mbooloo, te yooyu ñu lim yëpp ñëpp a xam ni luy dajale mbooloo la. Kon ngeen war a xam ni kon lu sérieux amul foofu, waaye mbirum xeex diine rek moo fa am. Fañ koy teg nag kenn xamu ko, man duma ko sax jéem a lijjanti, wala boog ñëpp xam nañ ko, xëy na daa nekkul lu kenn di tudd. Waaye ma leen di wax ni fàttali nit yi diine yi ak ñëpp ñoo xamante ni si ay jullit lañ, dëkkub jullit kenn du fa tëj jumaa, rawatina dëkkub jullit boo xamante ni si cas yi mu am ci coronavirus matul sax 200, ndax mi ngi wax wér yi ba nga xamante ni si matul sax 200, matul 200 cas coronavirus li mu fa am ci Sénégal. Dañuy wax ni moo fa am ñu officiellement, malgré que man moo mën a teg sama loxo waat ci lu Yàlla ni la fa am gën naa néew ñeenti yoon ci loola. Ndeem corona it am na fa, ndax ñëpp xam nañ ne politique ba moo ëpp corona ba. Fan yi ku fa sibbiru sax dañ la créé ne da ngaa corona, fekk dara jotu la. Ñoom seen bopp sax xam nañ bu baax ne corona amu fa noonu wala mettewu fa noonu comme ni ñu koy mettile, ndax cas importé yan daan wax léegi xam nañ tëj nañ frontières yi. Cas importé bu fa amoon, xam nañ ñoo ko importé woon wér nañ mbaa dee nañ mbaa jeex na ca ñoom, ndax 14 fan la yëf yi waaye wone pour manifester wu. Te defe naa actuellement ni amul kenn ku naan moo ko fi yor, ndax bañ tëjee frontières yi léegi ëpp na loola. Kon donc wax jooju mënatuñ ko wax. Léegi nag dañuy tere jumaa yi julli, waaye lislaam dama la ma ca xamoon mooy ñi ñuy tudde nitu diine, ñooñu de ñoom lay seen wareef ñu jiitu ca xeex ba ba kenn du daaneel lislaam wala kenn du ndawal lislaam. Ñun ñi ci des it nag ci diine ji lañ bokkit, suñu xeex daañ ko war a def, te man maa ngi ciy def sama wàll, te mooy lii ma mën a nekk, ndax na ko Yonent bi salaam waxe woon rek laay wax: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi xalbihi, wa dhalika ad'afu min al iman. Moo ci gën a ndaw. Comme nag man nekkuma fa ba mën a xeexa sama loxo, waaye kon ma utiliser sama làmmiñ, mooy deuxième option bi mu joxe. Su ma demee mënuma ko nag, xam naa dinaa utiliser sama xol, waaye kon làmmiñ bi wareef la ci man ma wàttali nit ñi ni dëkkub diiney jullit kenn du fa arrêté juma ci amul benn fondement, amul benn benn fondement. Ndax yow mënoo arrêté lii bàyyi yu koy dajale yu ëpp nit fopp te ñu ngi continuer dem. Ba pare tamit li ñuy fàtte mooy Yàlla la mu wax: iza nudiyati salaati min yawmil jumaa fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a Zalika xayrun lakum. Wa zarul bay'a googee nag laa bëgg a taxaw tuuti ci yéen nit diine yi, ngeen fàttaliku al bay'u mooy lan. Al bay'u dafay nekk njaay, dafay nekk bépp échange boo xam nit ki day joxe dara, moroomam di ko jox la ca des. Ma jàpp ci bay'u googee, l'islam dafa meloon ni ko gis lii nar xew Sénégal, mooy coronavirus bi nga xam dañ koy monter pièce par pièce pour Banque mondiale bàyyi leen seen bor, wala pour dajale ci ay milliards yoo xamante ni si ñenn ñi ñoo koy lekk bàyyi ñi ci des. Loolu yëpp day dugg ci biir bay'a. Waaye nag bu leen fàtte, Yàlla dafa waxoon ne wa zarul bay'a zalika xayrun lakum in kuntum ta'lamuna. Baleen loolee, Yàlla suñu borom moo wax loolee, baleen ko. Julli gi moo gën fopp la wax, zalika xayrun lakum, julli gi moo gën fuuf ci yéen, dox jëm julli ji, dox dem julli ji àjjuma la wax nag. Parce que bu doon comme niñ ko waxee rek, ndax iza nudiya lis-salaati min yawmil jumu'a fas'aw la Yàlla wax, fas'aw, fas'aw bi la wax, dox bi moo ci am solo. Waaye bu fekkoon dañuy toog jàkka yi nodd, kenn ko naan la toog leen seen kër julli, Yàlla waxul loolu, wàcc ngeen waxu Yàlla ja. Yàlla diglewul loolu ci àjjuma. Fas'aw la wax, dox gi jëm ca loolu moom la wax ni moo gën fopp ci corona bii ngeen di daw, moo gën fopp ci yii ngeen di ragal, moo gën fopp ci yii ngeen di moytu, moo gën fopp ci yii ñu leen di monteel te dara amu ci. Kon nag fàttaliku leen waxu Yàlla ci, fàttaliku leen waxu Yàlla ci. Yéen kilifay diine yi, maa ngi dikkaat di leen ñaan ngir Yàlla, di ñaan ngir jëmmi seen borom, ngeen essayé wax ak Macky Sall mu tijji jàkka yi jumaa yi. Jàkka ak jumaa moom leen rek la mën a def, dimbal leen ci corona bi, waaye du ko yokk mukk. Ndax li tax mooy corona bi, état bi ñoo leen gën a xam prévention yi koy def. Fii ma nekk ci réew tubaab yi, ñi ngi def prévention yi am yëpp 10 la ñuy def, mbaa ëpp na ko sax li ñu jox ci prévention. Sénégal juróom moo fa ne yoo xam ñeent yëpp benn la. Kon donc ndéem ñi def 10 ñooy am ay téeméeri moor ak 800 moor ak 900 moor par bis. Waxuma la ak yéen ñi nga xam defu leen ci dara, wala ñaar ngeen def wala ñett. Te ba léegi may wax ak yéen, nombre bi yokkoogul. Kon mu won leen lu sérieux amu ci. Te léegi nii ñoom ñii di deele juróom-ñeent nit ak 10 nit, le 3 mai bii ñu ngi commencé, ñoom ñëpp naan dañuy ubbi. Ndax li sax dañuy ubbi mooy mënatuñoo xaar, ndax économie bi day yàqu. Te man dama ni xëy na lañ doon def ca xaalis it moo pare. Mais léegi ñoom moment bi nga xamante ni ñoom ci la ñuy xalaat ubbi, lenn rek lañu wax ni mooy prévention bi nga xam moom mën na leen a protéger, te mooy ñu forcer ñëpp di takk masque, ndax masque day protéger ki am corona ba du ko wàlle, day protéger ki ko amagul ba kenn du ko wàll. Kon léegi lan moo tax léegi mënuñu adapter mesures yooyu ci julli jumaa gi? Obligé ñëpp ñuy julli si julli ñëpp, kooku ci wax dana ko def, parce que xam na ni diina lay doon boobaa. Kooku ci wax dana takk masque ñuy julli si jumaa. Bu ngeen bëggee solution à chaque instant bu ngeen bëgg rek, su ngeen xoolee da ngeen di gis junni solution yoo xam mën nañ ko def ba nit ñi julli seen jumaa te kenn du wàllante, te daañuy joxe faratay Yàlla bi. Loolu kon man lay dikk di ko santaat ñëpp, di ci ñaan ñëpp. Yéen waaraatekat yi ne woon ci rajo yi tànqal nit ñi nag, bu ngeen ci waxul wala defu leen ci dara, bu fi lii jógee na ngeen may nit ñi jàmm, ndax fii ngeen daan ne di gaaruwaaleeg lu ne ngeen wax ku julliwul du jullit. Kon yéen tamit na ngeen jàpp ni su ngeen julli jiwul àjjuma du ngeen jullit, wàcc ngeen faratay Yàlla ji, te faratay Yàlla kenn du ko wàcc ci loo xamante ni si tegoo ko ci dara lu dul ragal mindaa fonu Yàlla boo xam ne Yàlla moo ko bind. Coronavirus ak nu mu mën a mel, fu mu mën a jógee, lu mu mën a nekk, Yàlla ko bind. Te feebar bu ne jaar na fi te mosu leen a gis mag ñi dindi fi julli àjjuma. Defe naa ni pes bi mu fi am sax nettali nañ kilifa yi fi newoon, kilifa diine yi fi newoon, demoon nañ leen dañuy dindi julli àjjuma, waaye ñoom ñëpp dañoo bañ ba tëdd ca naajo ba kenn dindiwu ko fi. Te gis ngeen pes ba jaar na fi ba dem yoonam, defu fi dara. Kon rawatina lii, te nag ña fi newoon daan défendre diine, yéen tamit yéen a ngi fi, te diine moo leen fi wàcc ba tey. Kon nag jóg leen ngeen wax ci diine ji, jóg leen ngeen wax ak ñii bëgg a xeex diine. Su ma fa jógee nag, may dikkaat ci leneen, di ko ñaan sama mbokki Baay Faal yi, mooy que ni bu leen kenn tiital, bu leen kenn jaaxal, bu leen kenn politigal ba ngeen dindi li fi Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon. Te yóbbum ndogu de, man jàpp naa ni mooy li nga xamante ni si moom mooy mën a sauver Baye Fall. Ndax Baye Fall ba Cheikh Ibrahima ñëwee, dafa jël lépp loo xam ni moo gën, lépp loo xam ni moo gën. Bu ngeen seetee Alxuraan, lu mu ne xayrun rek wala mu ne addanfu rek, na ngeen seet Cheikh Ibrahima, da ngeen koy gis ca biir. Ba tax na bi mu ñëwee, nit ñi woor Ramadan, ñëpp xam nañ ko. Waaye bu ñu fàtte ne dafa am xadis bu wér bu ni luqmatul jaahi afdalu min binaa alfi masajid, maanaam jox benn nit ku xiif mu lekk moo gën tabax junni juma. Te yéen ñëpp wala ñun ñëpp xam nañ nan la ndogu yi demee ak ñan ñooy lekk ndogu yi. Te bu ngeen jàppee ndogu, man damaa jàpp ni weer wii ñu ne wala jamono yi ñu nekk la ndogu gën di farata lépp. Ndax buñ dee waxante dëgg rek te ñu xam dëgg, xam lan mooy dëgg, xam nañ ni nit ñi xiif nañ, sonn nañ. Ndax nit ñi de am nañ ku ñu tudde buur ku ne foofu, ku leen di xiifal, ku leen di sonal.
Kon nag Cheikh Ibra dafa mos di sauver ñu sonn, dafa mos di sauver ñu lott. Te it bu état mosaan di mbugal ñen ñi wala état mos di sauver li, Cheikh Ibra moo daan jóg di ca wax. Kon nag Dakar naa ni bii paa farata la ci yéen wala ab sas la ci yéen, ngeen gën a dëggal ndogu yi, gën koo bëril ba nit ñi mën cee lekk ba suur, ba nit ñi mën a dabu seenu xiif, ba nit ñi mën a nekk ci jàmm. Te de bu ngeen wéeree lépp ci loxoy Cheikh Ibra day, mën naa ko giñ ci Cheikh Ibra moomee, benn feebar du ngeen ko fa gisati. Te feebar sax sëñ Abo génne woon na ko Touba googu, sëñ Amul sëñ Fàllu génne woon na ko Touba googu ba mu set. Ba bërki dem gis ngeen kaa bi ñu fi dugal ni mu ñàkkee xorom. Kaa ba préfet yaag gouverneur yaag ñëpp ñëw nañ ni kaa ba am na fa, waaye gis ngeen ko kaa ba nam rombe, ndax amul benn xorom, ndax ñoom ñoo ko créé waat, monté waat ko fa rek pour wane naat ba tey Touba mën naa corona, waaye xam nañ ni dara nekku fa. Moo tax nag may dikkaat di sàkku yéen sama mbokk Baay Faal yi, ma ne ndogu yii na ngeen ko dëggal bu baax a baax, bu leen kenn gëm looloo xam ne amul. Corona bi politique kese moo ca am, waaye du lenn loo xam lu fa am luy lor kenn. Ba moo taxit nag te lor nag moom weesuwul lu wàcc li nga xamante ni si moom la fi Cheikh Ibra bàyyi woon. Man de maa ngi koy dénk ñëpp, di ko dellu di dénk sama bopp. Xam naa nag yéen a ngi ciy xaar ndigal, waaye ndigal li moom Cheikh Ibra ak Sëñ Tuubaa jox na leen ko bu njëkkoon, bu yàgg a yàgg a yàgg, te moo di ni nekk ci yoonam, dindal suural ñi xiif, parce que ñi xiif ak ñi sonn bari nañ trop léegi. Ñi ko soxlaat ci koor gii nii, su ngeen leen seetaanee du baax ci ñoom, ndax ñi ko soxla ci koor gi kenn xamul nu mu day. Kon nag man maa ngi ciy dikkaat di ci soññ sama bopp, di ci soññ sama mbokk Baay Faal, di soññ sama mbokk julli. Gis ngeen ñii di politique ak sàcc xaalis yeeg yii di lekk milliards yu dul jeex yi di ko séddoo, bu ci seen yoon nekkul, seenu diine na ngeen ko sàmm, ndax nit ki moom diineem mooy léppam, diineem mooy léppam, diineem lépp muy léppam. Te it nag pesum lex boroom dong koy fajal boppam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dikk nag di tuub lépp, di balu ak ñëpp. Wasalaam.